Jaliila Limaamu mooy Rasuulu. Jant feeñ ñu doy la Yonen ba moo di Baay la. Ak lu laay sant leen Jaliila Limaamu mooy Rasuulu. Jant feeñ ñu doy la
Yonen ba moo di Baay
La. Sant leen Jaliila Limaamu mooy Rasuulu. Jant feeñ ñu doy la Yonen ba moo di Baay la.
Laay sant leen Jaliila Limaamu mooy Rasuulu. Jant feeñ ñu doy loo Yonen ba moo di Baay
Lu laay yéen sant leen Jaliila
Limaamu mooy Rasuulu.
Jant feeñ ñu doy loo Yonen ba moo di Baay la.
Laay sant leen Jaliila Limaamu mooy Rasuulu. Jant feeñ ñu doy loo Yonen ba moo di Baay
Laay wóolu leen te doy loo
te jaamu leen Jaliila.
Lu laay yéen wóolu leen te doy loo
te jaamu leen Jaliila.
Yee gëm dogal te booloo di roy ci seeni baay la.
Laay sant leen Jaliila Limaamu mooy Rasuulu. Jant feeñ ñu doy loo Yonen ba moo di Baay
Laay wóolu leen te doy loo
te jaamu leen Jaliila.
Lu laay yéen wóolu leen te doy loo
te jaamu leen Jaliila.
Yee gëm dogal te booloo di roy ci seeni baay la.
Laay sant leen Jaliila Limaamu mooy Rasuulu. Jant feeñ ñu doy loo Yonen ba moo di Baay
Laay nan di roy ci Baay Laay mayul laay yéen nan di roy ci Baay Laay
te jëf lu baax mayul te jëf lu baax mayul
yee bàyyi jëw ak rambaaj ba am ngërëm fa Baay Laay.
Laay sant leen Jaliila Limaamu mooy Rasuulu. Jant feeñ ñu doy loo Yonen ba moo di Baay
Laay waame moo di Baay Laay
te ceeba moom la ni
lu laay yéen waame moo di Baay Laay
te ceeba moom la ni
yee summa si du mande ceeba maa di Baay Laay.
Laay sant leen Jaliila Limaamu mooy Rasuulu. Jant feeñ ñu doy loo Yonen ba moo di Baay
Baay gaay nan sanguy naan ba fay sa maam gaay nan sanguy naan ba fay sa maam gaay nan sanguy naan
ci leeri Seydi ci leeri Seydi ci leeri Seydi Baay
yee muslimiina naalo usraara inda Baay
Laay sant leen Jaliila Limaamu mooy Rasuulu. Jant feeñ ñu doy loo Yonen ba moo di Baay
Maam Limaamu mooy géej
gu fees di fuur di baa.
Waay waay Maam Limaamu mooy géej
gu fees di fuur di baa.
Yee neex ba raw ndoxum teen si ñinu ñi woolu Baay
Laay sant leen Jaliila Limaamu mooy Rasuulu. Jant feeñ ñu doy loo Yonen ba moo di Baay
Laay bàyyi leen di xaaraan
te am sangam lu dul
lu laay yéen bàyyi leen di xaaraan
te am sangam lu dul
yee romba geñ nga cub teen te géej ga neex di Baay
Laay sant leen Jaliila Limaamu mooy Rasuulu. Jant feeñ ñu doy loo Yonen ba moo di Baay
Te caw sa baay mooy Abdoulaye Thiaw Habib.
Balaay
Te caw sa baay mooy Abdoulaye Thiaw Habib.
Balaay doomi
Yee sang
yaay borom leer
la doomi baay
Laay sant leen Jaliila Limaamu mooy Rasuulu. Jant feeñ ñu doy loo Yonen ba moo di Baay
Abdoulaye sa tur wee
ma neex ba mel ni lem.
Seen maam Abdoulaye sa tur wee
Ma neex ba mel ni lem.
Yee saw jëmin damay xool mu mel ni yaa di baay
Laay sant leen Jaliila Limaamu mooy Rasuulu. Jant feeñ ñu doy loo Yonen ba moo di Baay
Yenn say damay gént
muy Libaas du jaaxaan.
Yéen daal yenn say damay gën
Muy libaas du jaaxaan.
Yenn say muy Abdoulaye mu bay
ma génta Sant leen Jaliilo, Limaamu mooy Rasulullah. Jant feeñ ñu doyloo Yonent ba moo di bay.
Joob sa Baay yenn say dafay mel ni Du joob sa baay yenn say dafay mel ni
Aliya Samba Aliya Samba Sina ba jaasi lislaam si nooni bay laay.
Loo
Sant leen Jaliilo, Limaamu mooy Rasulullah. Jant feeñ ñu doyloo Yonent ba moo di
Jaw sa baay dégg say te man daagu ci jaw sa baay dégg say te man daagu
Am wilaaya
Siiw na fépp
silwi te moo di jaasi bay laay. Sant leen Jaliilo, Limaamu mooy Rasulullah. Jant feeñ ñu doyloo Yonent ba moo di bay
Jaw sa baay saa yu sañse ba daagu Sa baay saa yu sañse ba daagu
Mel ni Yuusufa. Mel ni Yuusufa.
Maami leen Abdoulaye
Waani Seydi Bay Laay. Sant leen Jaliilo, Limaamu mooy Rasulullah. Jant feeñ ñu doyloo Yonent ba moo di bay
Jaw sa baay Abdoulaye la buur Yàlla
La teg ci seeni bay
Seen maam Abdoulaye la buur Yàlla
Yàlla teg ci seeni bay
Naan ko
Matal ruu yi jox la Seydi Bay Laay. Sant leen Jaliilo, Limaamu mooy Rasulullah. Jant feeñ ñu doyloo Yonent ba moo di bay
Maam Abdoulaye la buur Yàlla
La teg ci seeni bay
Seen maam Abdoulaye la buur Yàlla
Teg ci seeni bay
Naan ko wommatal ruu yi jox la seeni baay
Laay. Sant leen Jaliilo, Limaamu mooy Rasulullah. Jant feeñ ñu doyloo Yonent ba moo di bay Laay.
Mbër mu rëy la dib kaamil.
Fil waray di jàmbaar.
Seen maam mbër mu rëy la dib kaamil.
Fil waray di jàmbaar.
Du kombaam du marsenil fa baay.
Laay. Sant leen Jaliilo, Limaamu mooy Rasulullah. Jant feeñ ñu doyloo Yonent ba moo di bay
Baay Abdoulaye ku lay woo
Danaa la Seydi Bay
Seen maam Abdoulaye ku lay woo
Danaa la Seydi Bay Laay. Juumuloo sa tey maam jayaani Seydi Bay Laay. Sant leen Jaliilo, Limaamu mooy Rasulullah. Jant feeñ ñu doyloo Yonent ba moo di bay
Galo sa baay Abdoulaye ku lay woo
Danaa la Seydi Bay
Laay Abdoulaye ku lay woo
Danaa la Seydi Bay
Juumuloo jayaani Seydi Baay
sa tey maam Laay. Sant leen Jaliilo, Limaamu mooy Rasulullah. Jant feeñ ñu doyloo Yonent ba moo di bay
Maam man gawoon ca baay laay
Woyof ga woon sa bay
Seen maam man gawoon ca baay laay
Woyof ga woon sa bay
Abdoulaye da caabo le woolu Seydi Baay
Laay. Sant leen Jaliilo, Limaamu mooy Rasulullah. Jant feeñ ñu doyloo Yonent ba moo di bay
Baayu Idrissa bilaay ñoo la wóolu, ñoo la soppa doyloo la doomi roo raxma. Baayu aada seeni yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.